ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne tey nag mbokk yi ñoo ngi fii jàmm gën seet si Laurent. Laurent nag moo doon bëre ak mbokk yi ki nga xamante ne mooy Moustapha Gueye numéro 2. Mu nekkoon combat boo xamante ni amateur yi doon nañ ko bàyyi xel, mu nekkoon combat boo xamante ni ñu ci ëpp bay seetaan làmb doon nañ bàyyi xel boobu combat. Mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu neex la woon. Ñu doon bëre spécial bu doxoon ci diggante Zarko ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Diène Kaïré. Mu nekkoon combat boo xamante ni ñuy félicité waat ki bu baax ah. Waaw, grand combat bi Zarko ak Diène Kaïré ñu doon bëre grand combat bi. Mu nekkoon combat boo xamante ne nii di félicité waat Zarko bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne mbokk yi mooy Diène Kaïré, waaye di félicité waat Tafa Gueye bu baax a baax, di encouragé waat ki nga xamante ni mbokk yi mooy Laurent. Ma bàyyi ko rek mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Laurent, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, yee julli si Mariam bu sell mi, di sant samay ñaari waajur, waaw, di bëggee jàmbaar yëpp, waaw.
Defet nag metti na ndax defe naa ne.
Bàyyi leen defet waa defet kay méttiwul.
Non mais dafa ndànk, Laurent bu ñëwaan da daan dugg si nuyoo wax. Mais nuyoo bi dafa gàtt.
Non, nice, man nag nii laay nuyoo de.
Tey nii ngeen nuyoo.
Non, yàgg naa man moom nice, barke Alaaji Fàllu, defet beeg victoire yi laa yemale. Boo suivre samay émission, maa ngi leen doon naan maa ngi daan, mais bés dina jot ñu daan ma. Waaw, te ñu ma doo daan gënuma leen ko, waaw. Làmb la rek, waaw.
Mais Laurent, bi combat bi taxee, Laurent dafa amoon yaqin ni bu jàppee Tapha Gueye da koy daan jël bu rëy.
Tamit man sama combat yëpp loolu laay am yaqin, mais nit tamit boo jëlee avance am da am yaqin ne da nga ko war a daan. Waaw, mais ñaar ñi ut moom Yàllaay xool ku waaw ku ko neex mu jox ko ndam quoi. Ñun ñëpp dañuy ut rek, waaw. Yeah, loolu la quoi, mais dara.
Mais bi nga ñëwee Laurent, damay ñëw sax rapidement rek, defe naa signature yi neexaloon ngeen ko, nga ne ko sa tànk, sama tànk bi laa lay jox, mu ne la boo ma ko joxee dootoo ko defati. Avant muy dugg ci bi géew si naa Tapha Gueye, Laurent neen tànk bi la jox, mu ne bu ma ko joxee dama koy diri ba fii. Nga amoon xamoon ne Tapha Gueye de sa tànk yi la jëm si. Moom tamit mu ñëw, bi mu ñëwee looloo dëggal, mais waa bi sifflé, Laurent taxawul.
Waaw, ma pare woon pour jox ko samay tànk, ndax xam naa ne man samay tànk moom mënu si dara. Mais boo bëree ay conseil tamit ku ne di wax. Tey ñoom luñ wax laa leen defaral, gis nga. Nice, waaw. Tamit Yàlla xañ na ma.
Non mais ma yaakaar boo ko doon jox tànk bi da ngay taxaw. Bu la accéléré gëdd la.
Da ngay déglu quoi, ñu waxtaan. Da ngay déglu, dama laa ne. Maanaam dàqal muus bi booy balaa moo kii naat bi. Daa bëgg a kii dugalal naat bi. Comprendre nga, yàqul émission bi, dugalal naat bi, waaw.
Da ngay bañ muus bi lekk naat bi.
Non, da ka doo yootal quoi, maa ngi gis loolu. Comprendre nga. Yee, fan laa tolloon?
Conseil yi. Bi abi
Waaw, de conseil lañ ma bëre loo ma bëre ko, Yàlla xañ na ma. Waaw, man dama doo bëre conseil, bu ma demee ba génn, bu ma ñëwee sama inspiré bopp laay bëre. Waaw, mais Yàllaa ma xañ tamit, maa ngi sant Yàlla bu baax a
baax. Li nga doon wax naan dama koy jox tànk bi, pare woon nga pour jox Tapha Gueye 2 tànk.
Alxuraan, décision boobu laa jëloon, bu ko jëloon du ma daan ko waa te day neex. Waaw, man pare moon pour dóor ko dara, na mu bëggoon, waaw, bàyyi mu dóor daw jàpp ma daan.
Mais moom dóor na la ko yu dal.
Non.
Ñu ci bari nee nañ coup yi nga jël moo yàq sa làmb.
Non, saay Tapha Gueye doon Tapha Gueye, man mun naa bàyyi mu dóor ma jàpp ko daan ko quoi.
Non mais dafa ndànk. Bi mu la bi muy sëgg bi muy.
Si làmb ji. Àdduna bi yëpp xam nañ ne bu ma ko jàppoon naes day jeex. Comme que Yàlla ànd naa ak moom, def naa quatre appuis. Waaw, def naa ñaari yoon quatre appuis quoi, daan na ma deux fois. Yàlla na ko
Da nga ñëw ci jël bi, da nga ñëw ci jël bi. Man damay ñëw ci bi muy sëgg di jël sa tànk, sigg di la remise ci kaw.
Dóorul de, ku yëpp maa ngi ko doo gis dóorul. Kuy dal, man sax maa ko dóor ku bu dal, waaw.
Te nga ne bëggoo ko woon dóor.
Waaw, naa non, comme lu ma bëggoon bëree. Mais du ma ko dóor quoi, dama doo ñëw ne ni mu dóor ma jàpp ko, wala mu dóor daw jàpp ma daan ko quoi. Mais tamit boo waree daanu rek, waaw, Yàlla nañ Yàlla, waaw, dolli sutura rek.
Mais moment bi nga njëkkee def première action bi, rëpp jógaat, ngeen continué waat, mu duggaat génn, nga rëpp.
Ba may dama rëpp jug deg dóor mu dal, mu woon ma ginnaaw mel ni kii daw.
Ma daw di ko affronter quoi. Moom dafa dugg ba egg. Mais dama doo dóoraale uppercut man looloo.
Moment bi muy dugg laal na la.
Non.
Dama jàpp ne jegewu la.
Daa dugg ba egg laa la wax, man maa ko doo dóor uppercut. Sama loxo si suuf laa ko jëlee di dóor, ba may dóor fekk ma fa dara. Waaw, tamit ak ngemb bi tamit xawoon ma sonal ma rëpp.
Waaw, foofu bëgg naa faa ñëw, bëgg naa ñëw tuuti ci ngemb li parce que da waaw nan waaw bàyyi ma ñëw ci ngemb li sax parce que dama gis ngemb li non moment bi nga daanoo def quatre appuis bi nga siggee arbitre bi naan vague yooyu, yow moment boobu xam nga ne daanu nga ndax moment wu yuuxu nga ba jàpp sa bopp.
Arbitre ba muy dem laa xam ne daanu na.
Yaa ko
Mu ne waaw, mu ne nañ dem VAR rek. Ba muy dem laa xam ne daanu naa. Barki Yàlla waaw.
Ñi di bëri arbitre ne de dem VAR nga ne ko daanu na.
Barki Yàlla, mais boo xamee ne daanu nga bul sonal kenn quoi, waaw billaahi.
Moment bi nga yuuxu di jàpp sa bopp, sa xel ci lu mu dem?
Non, dama xam ne tey naa ñàkk naa rek. Yee dama doo ñibbi di kontaan tey bu ma ñàkkee tamit waa sant Yàlla quoi. Kenn xañu ma, Yàllaa ma xañ. Waaw, ñëpp ñu si waroon jàpp, ñëpp si jàpp, ñëpp, barke leeru alxuraan.
Mais dama gis la tamit ngemb li Laurent di bëre ak Tapha Gueye. Tapha Gueye ku ne xam ne day wut fu mu jàpp. Laurent takk ngemb loo xamante ni mel nii mut loo buy ngembu.
Jàpp dama bëggoon mu jàpp.
Seconde yi bari ba Laurent mënut sax sëgg pour mën a bëre.
Billaay waaw, loolu noonu yëpp après da lay yee si làmb rek, bar sëñ Fallou waaw.
Mais nga daanu nag defet bu la bett, jël bu la metti aussi.
Mais nag fii moom defet yëpp day bett ñëpp. Waaw, képp ku daanu lu la bett lay doon quoi. Waaw, moo tax mais man moom maa ngi sant Yàlla, ay doomu jàmbur laa doo daan. Waaw, tamit gis nga sëñ Fallou daal, barki leeru alxuraan.
Mais nga daanu ne bàyyi naa.
Waaw, naa nu mu demee la rek, bar sëñ Fallou.
Da ngaa bàyyi bëri wala fi nga tolloon la?
Sant Yàlla daal, man maa ngi sama bopp. Waaw, boo xëyee gis ne am naa combat, xamal ne maa ngi bëre. Boo gisul ma bëre, xamal ne bëreetuma. Waaw, mais man maa ngi si làmb daal.
Mais man moom maa ngi dégg proposition yi ndax keroog bi ngeen nekkee ci digg géew bi dama jékki-jékki bi ngeen ni wax bi abi di leen waaj a bi abi di waaj si jékki-jékki gis bàyyi bàyyi ñoo andi ndëndëm sampal leen ko sa diggante ak Tapha Gueye 2 ne pare na pour bëre yee ñaar ku daan ak ku daanu.
Waaw, suwa am la bëgg noonu, loolu maanaam moom loolu la bëgg quoi, comprendre nga. Yee man maa ngi damay xool ñu nekk ci kaw, mais tamit bu defee ay preuve ba ñu war a bëre ñoom boo yooyu yëpp ku si def preuve yee doon jàmbaar rek di nga bëre ak ñun. Yee man Tapha Gueye sama jàmbaar moo tax mu wàcc jël ma. Bëre nag ay Ama Baldé, bëre nag ñëpp, mais man jàmbaar laa quoi. Yee looloo tax mu jël ma. Tamit booy nañ wane jàmbaar rek moo gën.
Pourtant booy baa ngi prouvé moo ngi bëri di daan.
Kenn tànn lu ma yoon quoi. Man sama yoon si làmb daa tar, dafa métti de. Sama làmb yëpp damay xeex, damay
Quatre combats nga def nga ne sa yoon làmb dafa métti.
Yow gis nga ni mu demee quoi si ñu ma bëral bu dee logique moo la fi bàyyi ngay wax quoi. Yee man jàpp ma mbër rek taxañ ko comme affaire.
Non, bëri nga ak manière moom, bëri nga ak manière loolu kenn werante.
Damay ñëw ñëpp ne da lay rey mooy loolu, musuma am combat boo xamante ne day ne mooy loolu, comprendre nga. Man du ma tànn mbër quoi. Yee man bu gënee métti rek laa lay jël. Waaw, comme am na boo yoo xamante ne nii buñ waroo leen di maanaam waroo di wax sax ay mbir. Waaw, sëñ Fallou gaan nañ nekk si défaite bi quoi. Dama bëre keroog daanu, xam nga maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais démb damaa jël Bou Siteu. Bou Siteu nee na Laurent amul doole, doole ji dafa des. Boo ko xoolee ak biir bi sax nga xam ne kii doole ji dafa des. Boo defe naa bu fekkee seetaanoo, boo seetaanee di nga dégg mu wax loolu.
Waaw, naa mun na ne bu sama waay la gaan, xam nga rek waaw coo jubul.
Mais maa ngi dégg ay adversaires yu ñu lay woo di la ko proposé bi nga bëreeg léegi dimanche nga bëre, tey la mardi, maa ngi gis adversaires yi, proposition adversaire yooyu lan nga ci wax?
Proposé nañ ma ay mbër yu bëri, Malaw Seera sax proposé nañ ma, maa ko bëggul. Barki leeru alxuraan.
Léegi da ngay daanu di taamu.
Non, man tànnu ma.
Non, di taamu laa di taamu naan bëgguma.
Waaw, Malaw Seras kañ nga gëj a bëre? Bilaay proposé nañ ma, maa ko soxlawul quoi. Bu dee yoonu làmb rek maa moom du làmb quoi.
Bëgguloo Malaw Seras?
Fa dëgg Yàlla soxlawu ma ko quoi.
Léegi kan nga bëgg a bëre? Parce que yow nag fi mu toll nii problème adversaire nga am nag Laurent.
Ah, si defet laa jógee daal, tànnu ma de, mais tamit du ma bëre ak n'importe mbër quoi. Yee man saay boo gisee ma war a bëre rek naa bëre quoi.
Waaw, man awma benn problème mu àdduna. Waaw.
Lan ngay wax waa làmb? Parce que nag bi nga daanoo, ñu ci bari am nañu mbetteel, xam nga, ñu ci bari am nañu yërmande bu ñu am ci yow. Lan ngay wax waa làmb?
Waaw, man moom bu dee làmb ak man ñu may supporter, nekkul làmb sax a tax ñu may supporter. Man avant maa dugg si làmb am na ñu may bége. Man ñu may bége toppeewu ma ndax làmb quoi. Barke Alaaji Fàllu moo la defet bi xam nga. Bu ma métti woon 100% daa mujjee wàññeeku. Man ñi ma bëgg bëggeewuñ ma ndax làmb. Xaw ma nag lan moo tax ñu bëgg ma. Bar sëñ Fallou.
Su ma nee bëggeewuñ la ndax làmb, mais moment bi Laurent bu daan wax dañ daan kontaan di reetaan, mais Laurent bi mu daanook léegi, interview yi mu jot a def, ku ko xool da nga xam ne kii am na lu nekk ci biir xolam, am na lu mu jàpp, te ñi ci daan bégguñ ci noonu waa démb ak tey.
Waaw, noonu la demee démb ak tey. Suba boo fi ñëwee comme mu jeex. Waaw, démb ak tey nga wax, suba mun na jeex. Yow léeg-léeg nekkul nit chaque jour rek daa war a comprendre nga wala. Waaw, loolu gaa yee ko wax de, du samay wax. Te yow rek maa fekk si ma nelaw ba yeew rek, yaa ma gën a xam nga forcé may émission. Billaay, lu may nelaw la nii sax mooy loolu.
Kon bu yàggee nga yeew.
Billaay, non, sama kanam bi yeew na, mais sama yaram bay nelaw quoi. Waaw.
Mais lan ngay wax Tapha Gueye? Lan ngay wax Tapha Gueye? Ndax moom tamit gëj naa daan, moom gëj naa daan, sonnoon na lool.
Non, même bu dul làmb ji sax, Tapha Gueye làmb da kaa war a fay. Même bu demee ba moom bu bëriwaatee bëriwaat sax mun na bàyyi, comprendre nga. Mais balaa moo bàyyi làmb war na am lum ko mën a defaral quoi. Ndax yàgg na si te yóbbu na làmb fu ne tamit. Waaw, am na tàkkusaan bu ne, tàkkusaan yi mu am yëpp maa ngi moom moo si gën a doon tàkkusaan bu gën a ndaw. Waaw, comme kooku yàlla na ko victoire bi jig rek.
Mais sa diggante ak Zarko, parce que ñu ci bari dañoo gis bi Zarko di bàkku ci digg géew bi, bi mu nekk ci digg géew bi ngeen tase, xaw ma kottante, xaw ma fecc affaire Lan la?
wuñ de. Dañoo tase foofu de. Zarko moo loolu sama grand la, comme mbër yi fii nuñ nekkee samay grand rek. Ak ñoom jin keere ñoom ñëpp samay man, maanaam boo magee rek dama lay jox li nga moom quoi. Mais Zarko tamit boo xoolee moom daa am cofeel si man quoi.
Daf laa bëgg.
Waaw, da koy wone quoi, ba suñ dernière signature bu ma ñëwul sax gis nga moo ma fa nekkaloon. Waaw, kooku tamit jàmbaar la quoi.
Fa nekkalee woon?
Waaw, mais yow bu dee yaay woon foofu gis nga. Waaw, comme boo duggee si YouTube bi di nga ko gis quoi.
Te yow mënoo ma ko.
Bar sëñ Bamba fekk jàngaluñ ma nettali quoi.
Bu la jàngaluñ nettali loolu dina la noppal. Mais démb Bou Siteu nee na moom Tapha Gueye 2 la bëgg a bëreel ba Albourakh woo na ko tey la, yaakaar naa lañ fa woon tase moom Tapha Gueye. Combat boobu lan nga ci wax? Bou Siteu Tapha Gueye 2 nee na Laurent moo leen boole.
Waaw, naa non, yàlla baax na. Saa bàyyil may wax sama bopp rek.
Mais doo ci combat boobu, xam nga dama mës a dégg kenn ne xeex naa kii, fekk ñaari nit yuy xeex, ñu ne kii mën na bu leen àtte, xam naa ne kii moo mën kii. Mais gannaaw bëri nga ak Bou Siteu, bëri nga ak Tapha Gueye 2, lan ngay wax ci combat boobu? Combat bu neex la wala?
Waaw, làmb yëpp làmb yi neex la. Barki yàlla. Waaw, làmb yëpp làmb yi neex la. Barki yàlla.
Man tey damaa kii sax ndax sa waay nanguwul wax, xam nga.
Waaw, lan laay wax? Man buñ ma nee wax lan laa wax te ma daanu, ñu daan ñi kay nañ wax. Waaw, wala ku daanu moom amoo loo wax. Bar sëñ Bamba. Waaw.
Kon defet ndeke nii la mel.
Defet maa ngi koy soogay xam ba may bëre ba tey. Ba may mbapat ba keroog may dugg si arène, maa ngi soogay xam lu daan di xam, te nee nañ ma sax ni nga daanu taxul ñoo daan.
Yëgagoo defet bi.
Bar sëñ Bamba.
Bi nga dalee bëre ba léegi yaa ngi doog a daanu.
Maa ngi soogay def quatre appuis.
Quatre appuis.
Daanu, waaw, def quatre appuis. Sëñ ikiri sax duma fa def quatre appuis.
Non, loolu moom mënu nekk moom.
Damaa nay sama bopp saay.
Doo maye dara.
Barki leeru alxuraan, mais tamit bu la yàlla bëggee xañ moom, ah yow doo, waaw, doo dërëm. Bar sëñ Bamba. Waaw, mais yàlla baax na daal. Dinañ ma joxaat mbër fii, dina mel ni mbër sëñ Fall.
Mais sa retour Laurent ñam defet war a ñëwaat.
Baal.
Non, defet laay wax moom, defet moom defet la. Quatre appuis teg en sac.
Non, Damaa daanu deux fois. Waaw, damaa daan deux fois. Mais bu may bëre daal yàlla buñ ma jox ni immortel.
Rey mu dee.
Waaw, bëgguma immortel quoi.
Ah, léegi yow da ngaa jàpp ne maa la sa immortel la moo tax nga ne bëgguloo ko.
Non, yow yaay wax maa la immortel.
Yow yaa ne wax nañ ma maalo, mais man maa bëggul.
Ne man bu may bërewaat.
Waaw.
Buñ ma jox immortel.
Nit kuy dund nga bëgg mbër kaamil.
Nga bëreeg immortel coono la.
Moo tax quoi.
Yaa ngi commencé wax nag.
Yow yaa bëgg a wax loo rek te bëgguma.
Non, yaa ngi commencé wax ndax boo demee ba ne bëre ak Immortel coono la. Pression bi day bari.
Non, Immortel xam nga rek. Waajal Immortel moo neexul quoi. Te man bëgguma bëre ak Immortel, am naa si droit wala.
Mais combat bi def nga ci mystique xaalis bu bari.
Combat boo gën a waaj ngay daanu ndake.
Combat ak Tapha Gueye def nga ci.
Combat bi maanaam bëgguma si woon wane dara loo xam man xamoon naa bu ma ko jàppee rek mooy loolu, mais waaw, combat yi daal waaj naa ko.
Ñaata nga ci def?
Non, loolu nag moom.
Def nga ci 200 000.
Pour le moment sa yoon neew si quoi. Waaw, moment bii nii may xëy yow loolu sa ngañ ñi neew si waaw.
Non, damay laaj ba xam combat bi def nga ci 200 000 laal yu mat. Parce que bëre ak Tapha Gueye tamit nag.
Def ma sax 50 000. Daal xam naa ne waaj naa si moom.
Mais sonn nga ci waaj bi.
Waaw. Combat moom naa, mais tamit làmb la woon rek. Bu ma ko daanoon xam naa fu mu may yóbbu bu baax. Mais Yàlla bu la bëggee rek la lay teste xool.
Bu fekkee dafa am lu ñu ci yokk, ñu yokk ko ci, ma jox la nga tàggatoo. Sant.
Waaw.
Gërëm ñi ci jàpp parce que combat bi wala amul kenn ku ci jàpp.
Àdduna bi yëpp a si jàpp.
Loo ci yokk?
Waa, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yéen bi, sant suñu ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, suuf seet ci kawam. Ñaanal sama papa, Yàlla bàyyi ko fa si kanam, fekkee suñu njëriñ. Waaw, làmb ji moom gannaaw def na lu ñu war a def lépp. Ndax moom yàgg na bëre muy daan, ñu ñëw di kontaan. Comme ni ñuy waxee di comédien ni mu naan maa ngi daan ngeen di ree rek, mais bis bu ma daanoo, ndax moom da doon xaar bés bi quoi. Mais xamuñu woon nag kañ la woon. Xamuñu woon ndax bis bi ndax moo dafa Tarabaxa ndax dina si jël defet. Mais nag làmb la. Barke Serigne Touba Mbacke, billaay wallaay, nit xañu ko. Nit, barke Serigne Touba, nit xañu ko. Te làmb ji nii maanaam ci la gën a entraîné, ci la gën a financé.
Mais ñiy wax ne amul doole ci combat bi.
Waaw, ñuy wax amuñu doole, maanaam boo xoolee da ngay jël MMA bu avant muy bëreeg Bou Siteu. Da ngay xool MMA bu mu yàqoo nu mu xool, nga xool kanam gi, xool état bi, nga xool MMA bi bu mu simee ko ci Bou Siteu, nga xool ak làmb démb. Gaa nag ñu ngi naan ngemb ngemb, dëgg la, ngemb la, ngemb bi dëgg la, diis na. Mais xam nga mbër booy bëre démb dimanche bu ñu nekkee ci stade bi, da ngay gis journaliste bu romb sax ñëw na ko sa waay sa tànk yi lay jëm. Maa moom.
Man de bokkuma.
Non, bokkoo ci, mais da ngay gis ñoo xam ne ñu romb sax sa waay sa tànk yi la jëm. Mais xam nga loolu noonu boo ko bëree waalee, xam nga mu ñëw dugg say tànk rocceeku nga rëpp, moom sax moom ñaan moom xam na ne lii nii lii nekkul lii moo koy daan ci làmb.
Mais nee na liñ ko conseillé rek la bëri ah.
Waaw, maanaam mooy lu ma la wax, maanaam sa tànk lay jëm nanga, mais boo noonu moom yàgg nañ toog mu ne saa bu daan pire damay dox ci kawam jàpp ko daan ko, du ma xeex ak moom ndax mag la, moom da doon wax loolu. Kon moom bu ñëwee biir essence bëre loolu noonu, kon dañ ko jox conseil yoo xam ne loolu tax ñu bëre. Mais nag ñu ngi sant Yàlla de, barke Serigne Touba, Yàlla moo ñu doon may ñuy kontaan, Yàlla moo ko xañ, ndax bis bi moom da ko doon xaar. Nag képp kuy mbër da nga xaar ne defete ngi ñëw, moom da ko doon xaar. Mais nag Yàlla moo ñëw, nangu nañ, Yàlla moo ñu jox lii, te xam nañ ñu carrément lii moo ñu daan, dañu utiwaat loolu ñëw nekkaat suñu làmb. Mais nag xale la quoi, mais nañ ko ñaanal barke Serigne Touba Mbacke. Ba jour dimanche ay 2 heures suñu ngoon laa la fa moom moo doon làmb xaalisam di génne di jënd sarax. Barke Serigne Saliou Mbacke, moom moo doon jël xaalisam di génne dernier saraxam.
Loolu metti na de.
Te ba ñu wala làmb gisu woon, gisuñ dara, amuñu woon dara, ñoo jeexaloon taax. Mais amaana moom bu ko Yàlla fayoo ci biir géew, waxuma la sax ay tarabaxaani ku mu jàpp da lay daan, ndax xol bi dafa rafet. Waaw, ñu ngi naan nag jooy bi nii nangam sangam, moom jooy woon lu mu daan noonu. Lu mu daan noonu nekkul loolu doon jooy de. Mais dafa am lu mu doon jooy loo xam ne maanaam dafa nekkoon ci xolam.
Lan la doon jooy?
Non, loolu waxtaanu néeg la. Bon, boo ko laaj sax du la ko wax. Loolu waxtaanu néeg la, mais loolu noonu maanaam loolu noonu moo ko téye nii ba tey. Boo xoolee sax wax communication bi dafa xaw a diis ci moom. Loolu moo ko bàyyiwul.
Dëgg la.
Mais nañ ko jàppale quoi, ñu nekk ak moom ñun xam nañ lan lay daj. Ñun xam nañ lan lay daj quoi. Fayeekul maanaam làmb fayeeku ko de, mais instant bii nii ñun ñuy nekk ak moom wala ñun ñuy toog ak moom sax day mel ñun làmb da ko fay, ndax parce que lu muy jëflanteeg ñun la quoi.
Dëgg la.
Barke Seydina Mouhamed, bu déggee sax ngay jàmmat dara sax laa la wax ni billaahi doo fa jóge te jox loxo. Te day nekk si làmb nag. Te day nekk mbër di dem ci ay mbër di leen dooleel. Xam nga, mais kon gars yi nañ ko dooleel, jàppale ko.
Am na solo.
Trois combats, trois victoires, sa quatrième combat nga bëre koo xam ne am na 27 combats.
Kon loolu du maanaam ndimbal suñu borom, mais jàmbaar ci la. Jàmbaar la quoi. Mais nag di leen sant yéen, di leen gërëm, ndax parce que tey yéen ba premier combat Laurent ba léegi yéen a ngi koy wane. Kon yéen da leen di jaajëfal yéen ci journaliste yi, susuma yow, parce que Serigne Touba Mbacke. Mais nag di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Wax ji daal lii la woon.
Am na solo. Kontaan naa. Dafa am loo yokk wala? Soxal ba gis na. Kon kàddu yu mujj, lan ngay tàggatoo, lan ngay wax amateur yi, lan ngay wax say supporters, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy bëgg Laurent, lan nga leen di wax?
Waaw, nañ ma xaar rek, maa yow gi nga maslaa takk nii, sama xol neexul saay. Waaye lépp làmb la woon rek. Daan nañ ma deux fois.
Loo Jéggaloo amateur yi?
Nga amateur yi naas, maa yow bor la rek.
Da nga leen koy fay.
Loolu nag moom du kees yow.
Ah, gars yi dañ leen àtte ba moom fay la tudd.
Waaw, comme nice. Waaw, dige bor la, ñàkk a jëfe war la.
Beneen combat bi fii topp, Liss Pokola.
Waaw, yàlla.
Mais keroog bi nga ñëwee ci stade bi, gis Pokola daw, Liss daw, ñu yëngal stade bi, dañ leen sax mujjee fàtte.
Pokola daa daw, Liss daw.
Yow génnal ci li nga nekk.
Waaw, mais yëguma ko quoi. Saa man bu ma ñëwee si làmb rek, sama làmb laay focus quoi, moom laay bàyyi xel.
Loo koy wax Pokola?
Waaw, na waaj rek, moom na xam ne lu muy jaay ñun dañ koy maye quoi.
Nee na nag lépp lu war Liss dina ko jox ba mu doy sëkk.
Waaw, comme yàlla baax na, yàlla may ñu tal ko fekkee ko rek. Waaw, lu ñëwagul moom jarul siise. Waaw, yàlla nañ yàlla may talak fekkee rek, waaw.
Santoo kenn, gërëmoo kenn.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Tey de damaa jom bi tey moom lii mosuma ko gis. Xam naa ne ñi commenté sax dee na non, lii moom c'est du jamais vu, ndax tey maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wax ji day sell, defet baaxul.
Defet baaxul, day yar xale.
Waaw, ba nee nañ xale bu réew moom boo ko bëggee jox oto bu bon rek.
Bar sëñ Bamba.
Lu mu yor def ci toog.
Billaahi.
Gis ngeen ni la demee woon mbokk yi, loolu laa leen seet woon, waaye di ko wax nag làmba ngi ci kanamam, na gën a entraîné waat, parce que ku ko xool ni mu bëree, defe naa ni jàmbaar wane na jàmbaar, mais ku dul bëre doo daanu, ndax ni ñuy toog di seetaan kenn daanuwu ci. Di ko wax ne na gën a waajiwaat, ndax Tapha Gueye ko daan, Tapha Gueye bëri na fekk ku ne. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.